Ay ca kon fooy doore taalif bi nu mu tudd?
Taalif bi may doore moom maa ngi ci doon way Soxna Jaara Buso.
Soxna Jaara.
Waaw, borom Poroxaan nga xam ne jamono yi ñu ngi waajal bisam bi. Waaw, maa ngi ko defoon ci moom.
Ay ca bismillah.
Ma ne bismillaahi ci laay dooreeti way sunu maam, way juru Seex Bàmba ak maam Moora jar njukkalaat. Bismillaahi ci laay dooreeti way sunu maam, way juru Seex Bàmba ak maam Moora jar njukkalaat. Tey faawu naa jóg taxaw kañ Soxna Jaara Buso mitee ñu jàpp ñu ay jaam tey mbugal ak a faat. Mooy doomi maam Aisam naawel ji, jenn jigéen jot raw na ay góori góor, jàmbaar jalaay wayalaat. Moo tee ñu nasraanu tey jaamuy xeram dëkke naan dogon ko nag moom ñu réer, wax ji na ngeen ci xalaat. Ngir tey jëfam jee waral bur Yàlla jox ko fi doom joo xam ne moo tax ñu am nooflaay batal di bégaat. Jigéen ñi war nañu koo roy ak di xeentu jikkoom, ndax roy ko day taxa raw sag maas ba duñ la dabaat. Daawul werantee ka jëw, jàppoon na boppam itam. Daawul xuloo ak di tooñ, day jéggalee ka jëfaat. Mësul di sàggane jaamu Yàlla buur bi nu moom, ku sellalaat ak dundam bay mel ne moom du amaat. Maam Jaara daa saxaloon koor ak fanaane taxaw guddeem ya ci naafila xuraanu daawu ko faat, te yàquloon lenn leen nit ci liggéeyu këram, daan togg kay bale fóot ak rooti dellu si waat. Fonkoon na ab sëriñam, daan daw ca ay ndigalam, du juum ba wax sonn naa mbaa sax mu daan ko xalaat. Fonkoon na ab sëriñam, daan daw ca ay ndigalam, du juum ba wax sonn naa mbaa sax mu daan ko xalaat. Maam Jaara moo sawaroon dis gor su set mën a muñ, kenn mësu koo jéppi ndax ñépp la daan bégalaat. Jikkoom yëre yi mu làmboo lañ gisul ku ko yor, yar nan ko, jàngal ko, waajal nan ko muy royiwaat ci jikko yooyu soxna Mariyam mooma kañ ko duppee, sellal ga ak dëggu ga ak dëgmal la Yàlla waxaat. Moom yiw na yaatu na, xam boppam te jël la mu moom, daawul jeyantee ka naw ay jëf ne daa jubalaat. Nee nañ ma yërmande jaak laa biir ga moo waraloon muy ràbbu ay sër ca waxtu sedd way joxewaat, ca waxtu tàngoor wa muy ràbbaati ay uppukaay jël ko di seddale ngir bañ lenn luy lorewaat. Maam Jaara moo rafetal dundam, amul lu ci ñaaw, jigéen ju mel nii mu mel moom dootu dellu si waat. Nee naa ko man gàcce ngaa laamaa jëfam ji mu jëf, kenn dootu def lu ni mel, moom rekk a jar njukkalaat. Naa yem fi ndax da di géej, loo tanq tanq du jeex, gàccaal na ay dex akiy déeg, naa ci dellu si waat. Lii laa ne woon naa ko barkeeloo ci soxna si tey, duñ dañ ci jóg di ko way feek ñoo ngi añ di maccaat. Lii laa ne woon naa ko barkeeloo ci soxna si tey, duñ dañ di jóg di ko way feek ñoo ngi añ di maccaat.
Lii nga ne woon di nga ko barkeeloo ci soxna si daal, du ngeen ko denc ci di way fii ak yéen a ngi añ di maccaat.
Waaw.
Allahu akbar. Faat Bintou
Xam naa loolu maa ngi ciy siyaar sëñ Saliou Touré bu baax, baat boobu moom lu ko neex la.
Ndeysaan ndeysaan.
Baatu añ di maccaat boobu.
Waaw.
Xam naa lu ko neex la.
Loolu mooy fii ak ñoo ngi dund rek.
Waaw, fii ak ñoo ngi dund, waaw.
Tabarkàlla. Léegi loo yëg ci soxna si ba def lii ci moom? Dégg naa ci nga wax ay façon yu mu daan def, boole jaamu Yàlla ak liggéey, di jóg njël, di jóg xaaju guddi, di jaamu Yàlla, dégg ndigal bàyyi tere. Lan nga jublu ci loolu lépp ba def ko?
Waaw, li ma si jublu de mooy maanaam ñu gis ab liggéeyam boo xamante ne liggéey na ko, muy lu leer nañ loo xam ne ñëpp dañ cee teg seen bët. Nekkul ne lu ñu nettali la rek ñu dégg ko, waaye gis nañ liggéey bi nga xam ne liggéey nañ ko, li nga xamante ne nii mooy résultat bi tey jii. Ñu am ci moom ak cofeel lool tamit, am yéene di ko roy. Donte ne fa mu àggoon sax duñ fa mën a àgg, waaye loolu du tee ñu di ko roy. Ndax baat boobu sax Sëriñ Saliou Mbacke radiyallahu anhu da daan wax ne loolu pexem seytaane la, maanaam ngay wax naan nit kii mënuma koo roy. Loolu pexem seytaane la.
Waaw waaw.
Boo jéemee rek xool fam xooloon nga xool fa, jéem a topp ci ay tànkam, suñu borom mën na laa dimbali ba boo amul lam amoon tamit di nga raw sag maas. Ñu am ci moom ak cofeel bu baax a baax, am yéene tamit soxna yi ñu roy ko, ñu di ko roy ci nam daan doxalee ci ak dundam, ak nam daan toppee boroom këram, ak nam daan doxalee ak ay dëkkandoo. Waaw, loolu lépp daal lañ defoon ab jàngat. Boole cofeel gi nga xam ne am nañ ko ci moom, tax niñ ko bëggoon a waye, waaye niñ bëggoon indi ci way wi yëpp sax indi wuñ ko, ndax yéene juñ ci am, yéene ji moo ëpp, waaw.
D'accord. Ndax soxna Jaara, comme ni nga ko waxee noonu, est-ce que bëggu ko kese wala bëggee ko kese Wala am cofeel kese doy na ci moom? Ndax léeg-léegi xam teewlatuma sax na ma ko waxee woon ci taalif bi ma defoon ci moom, ci bi ma koy nettali ba koy wax ni ko tey jii bu ñu wootee ca Poroxaan, ñooñu ngay wax ñooy njëkk a dem ci li dul seen ndigalul sëriñ di jaay gëm. Après ak la ma ci soxna sa wax ci borom kër yeeg yooyu, ndax dañoo jàpp ni dangaa war a bëgg soxna si képp wala da nga ko war a bëgg boole bëgg ak topp, li ñu naan sopp topp. Waaw, parce que am na ñoo xam ne koo xam ne bëgg na soxna Jaara mais déggalul borom këram.
Dëgg la, waaw.
Waaw, ba Poroxaan bu ñëwee sax mu ne ko bala fi wala nga fase ma moo ma gënal ma wute Poroxaan. Te pourtant ndigalu borom këram yaakaar naa moo war a dëgër ci dem Poroxaan.
Wallaahi, loolu moom gépp jigéen yoo xam ne yaa ngi koy def nekkoo ci ndigalu soxna Jaara, te itam sopp ga ngay wax ak bëgg ga ngay wax mën naa ne des na daal, danga koy wane woo ci kaw rek. Ndax nit boo ko bëggee da nga jéem a topp ci ay tànkam, jéem a xool di roy ci ay jikkoom. Te soxna Jaara maanaam doxalewut woon noonu. Moom ma ñuy dem di ko fekk ci dëkkam bee di Poroxaan doxalewut woon noonu. Te képp koo xam ne yaa ngi def loolu tamit, muy bu màggal gi ñëwee sa borom kër du ca ànd, ñàkk ànd gu ci sa borom kër ñàkk ànd du tee nga dem. Loolu moom képp ku koy def da boo demee doo fa jële lenn lu dul loo xamante ni maanaam ab ñaawteef lay doon. Waaye doo fa jële benn tiyaaba moom. Safaan ba rek nga cee amee, ndax soxna Jaara ma ñu fekk doxewut woon noonu di. Loolu moo tax.
D'accord.
Léegi nag jigéen ñi war nañoo bàyyi xel ci loolu bu baax. Maanaam ni ñuy soppee nit daal mooy fexee nuru nurulu ko ci ay jikkoom, ay doxalinam ak jëmmam ak yéppam.
Macha Allah. Am na solo Serigne Cheikh, moo tax ca taarifa ba ma koy nettali li xew ci réew mi, xam nga taalifoon naa ci soxna Jaara nag. Waaw, ba ma koy nettali ci réew ma naan ko ña fay muuru, ma ni tey ku fay muuru ñu ne ibaadu la, boo dee gone di góorgóorlu ñu gaafal la. Soxna si naan ma ñooñu nga naan ibaadu ñoo di ñan, ñoo di ñan? Ma ne xanaa ña fay muuru te duñ fa ay gan. Soxna Jaara ni ma xanaa xamoo muuru lu yàgg la, moo di cosaanu jullit bu ne lu war la. Képp ku naan la muuru aada la, képp ku naan la muuru aada nee na jàppal kooku seytaane la. Parce que muuru nag du aaday naar, muuru aaday jullit la. Xam nga tey fi mu toll nii soxna si nii mu solo yiw lool, boo waxee rek ñu ne ah yow foo jógee, xanaa Arabie Saoudite wala Màkka, te lii du aaday naar.
Waaw, Aaday jullit la.
lii aaday jullit la. Waaw, moo tax tabarkalla. Xam nga damaa gëj a yër nag, moo tax taalif damay fàtte rek, la ma bindoon lépp fàtte naa ko. Waaw, war dinaa jël, dinaa gën a góorgóorlu.
Lu mel noonu tamit mën naa bàyyi xel, ndax dangay gis ku ñëw Poroxaan, maanaam soo solo colin boo xamante ni yow boo ko gisee sax yow ci sa bopp danga koy xeeb, ba def aw yaramam noo xamante ni yéeme na. Waaw.
Waaw, tatouage saw yaram ñëw toog.
waaw Tatouage ko di maanaam ni ñuy waajalee màggal nga xamante ne dañuy jàpp seen bopp sëf ca loo xamante ne ni yow boo gisee sax dangay waar. Xooli seen yaram ba mu weextaal ne damay waajal màggal Poroxaan, di ñawlu say ñaw yoo xamante ne ni diine rafetluwu ko. Loolu tamit nekkul loo xamante ne ni warteef la ci ku bëgg a dem Poroxaan.
Macha Allah.
Waaw, ndax soxna Jaara moom wax dëgg Yàlla, kenn ku ne xam na ni mu meloo woon ak liggéey bi mu daan liggéey ba suñu borom fay ko li mu ko fay tey.
Tabarkalla. Macha Allah. Am na solo. Soxna Fat Bintou Lo la ñu daral, madame Lo, ñu ziyaare sëriñ bi, sëriñ bi Lo, ñaanal ko Yàlla jàmm, ndax moo la bàyyi nga mën a ñëw fi ah.
Waaw.
Ñaata loolu da ci am solo.
Sama sang bi maa ngi koy ziyaar bu baax a baax.
Sa sang bi.
Maa ngi koy ziyaar bu baax, Di ko jox wàccuwaayam, di ko màggal.
xale bi doj na de, dégg nga ma naan sama sang bi.
Ndax lii lépp moom la. Wax dëgg Yàlla.
Am nga wujja?
Déedéet, amaguma wujj.
Ama wujj?
Amaguma wujj.
Bëgg nga?
Waaw, bëgg naa kay.
Waaw, baax na. Yor na, am na solution ku ne fii.
Bañu ma ko de.
Waxuma bañu ma ko de, ndax bëgg nga laa wax.
Bëgg naa Bëgg kay bëgg kay mooy bañ, su ma ko bañul rek dama koo bëgg wala.
Parce que solution fii daa am ku fi nekk. te nee na ma wutal ma borom Waaw, dama ko bëgg a wutal fii Dakar, bu ko defee yenn saa yi muy ñëw fii, ndax dañoo am fii ku fi nekk koo xam ne.
Bu baax na, waaw.
Bëgg nga?
Bëgg naa, waaw.
Waaw, sëñ bi loo
Léegi da ngay waxtaan, da ngay waxtaan ak moom rek, moom ci boppam daal.
Déet, man jarul waxtaan kay, dama koy may. Daa mel nangoogul de.
Nangu naa de, bañu ma de.
Ayca, gannaaw bi ñuy dugalee ci soxna Jaara, foo ñuy yóbbuwaat tey ak taalif bi nu mu tudd?
Waaw, taalif bi may bëgg a indi sax mi ngi wax ci wàllum wujje, naa soññu jigéen ñi ci Wujje, waaw.
wujje. Ayca, bismillah. Ayca, ah.
Ma wax ne maa ngi ko defoon ci baaru tawil. Ma wax ne dama jaaxle woon bis tax ma doon dox di gëstu mag mu am xel ba man maa gindi aslëf ci lii fi xew. Dama jaaxle woon bis tax ma doon dox di gëstu mag mu am xel ba man maa gindi aslëf ci lii fi xew. Ca laa daa di far jóg fàggu yóbbal bu doy di wër sunum réew ba duggub dëkk gis mag mu toog ca kaw.
Jigéen ñaa nga toog foofee di dégloo, manit ma dem di taataan la muy wax ngir bu may dellu yóbbu yiw. Ma ngay dénk jéeg ji sëy ci biir kër yi ndénk lool, ku fab def ko ngànnaayel sa biir kër danañ la naw. Fa laa dégge sax muy wax ba naan aw jigéen ci kër ñu bokkub sëriñ tey jaamu buur Yàlla bëgg a raw, dañuy àndandoo doon benn, yéeneente jàmm sax ci bëggante it wóolonte ndax bokku leen lu ndaw. Ma def diis ba ca peggam, ma laaj ko misaal mu naan ni ngeen jàppe kujjeeg léegi doonut la tax mu ñëw. Ne seen maam ya fentoon baatu wujjëg la tax ñu sos ko mooy toppandoo ci wiiw di sellal ko ndax mu law. La leen war de mooy roy leen ca tey xeñtu seeni mboor, bu leen topp iblis ak pexeem, dëddu leen ko daw. Na ngeen xam ne bokk ak nit boroom kër warul di tax ba ngeen mel ne ay noon, dëkke xeex ak xuloo ko jëw. Malan moo fi jar ngay lor sa naw leeg di teg ko fitna ak coono gàllankoor ko ngir bëgg a féete kaw. Dangay gis ku tàngal ndox ba muy bax mu sotti ko moroomam ja yàqal ko dundam jekki naan ko ñaw. Nga gis kii di liggéey kee telul lekk mbaa di naan ne lum am fayee maaman telul sangu sol lu yiw. Gisit ndaw su xat ab xol iñaan tax mu rey wujjam, xalaatul ne bam koy def bisam baa ngi dox di ñëw. Gisul it ne lum yeex yeex danañ dellu fee ca buur, te loo jëf ci fii gis ab añam fee bu leen di bew. Yoneen nee na woon jullit bu dëggal ngëmam du lor moroomam ci ay cër mbaa ci làmmiñ, na ngeen ko daw. Na ngeen wujje ci sellal ko njëkkante jëf ju baax, rafet aw dëkkiin bennoo te yéeneente jàmm yow. Bu ngeen àndandoo toppante seen kër ga yokkuwaat, te it seen boroom kër am xelam dal da ngeen di raw. Te seenu njaboot duñ dox di réeroo ci menn mbir, dañuy sax ci wekk seen mag ña ñeewante seenu ndaw. Te seenu njaboot duñ dox di réeroo ci menn mbir, dañuy sax ci wekk seen mag ña ñeewantu seenu ndaw. Na ngeen topp digleb Yàlla bi moytu ay tereem bu àddina ak bànneex di leen xiir ci jëf ju sew. Ca noonee la tëj kàddoom ya, ñaanal ña jekki woon ca péncam ma dëgmal kër ga dongaam ya far ko gaw. Ma jóg dëgmalaat saa yoon wa, fas yéene delluwaat sama dëkk ndax gindeeku naa man ci lii fi xew. Jëlaat dénk boobee def ko yóbbal bu am njariñ, fasoo jox ko mbooleem jéeg bu fiy sëy te bëgg a raw. Ma jël dénk boobee def ko yóbbal bu am njariñ, fasoo jox ko mbooleem jéeg bu fiy sëy te bëgg a raw. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Am na solo soxna Fat Bintu. Jox nga ab yóbbal jigéen ñoo xam jigéen ñi de yóbbal boo xam ni ku ko jël def ko ci sa ron njeganaay defe naa ni doo jàppante. Daf mel ni su ma la déggeet yéene nga lool góor ñi ak dal, ndax daf mel ni wujjee gi dal sa xelum jëkkër dafay dal, waaye daf mel ni bu wujjee gi baaxul xelum waa ji du dal. Lan nga kii ba def lii, dafa am loo gis ci penc mi lu la naqari nga taalif ko, wala da nga koo def rek pour ñaax jigéen ñi?
Waaw, gis naa ci penc mi maanaam lu ma seetlu ci jigéen ñi nga xamante ne nii maanaam ñooy wujje, ba ci ñi nga xamante ne wujjeeguñ sax nga, ndax nekk na mbir moo xam dañ koo diisal lool daal, dañ koo diisal. Koo ko wax sax koo ne ko Yàlla na sa borom kër amum ñaareel sax mu fa jàppale am noonu.
Waaw, dëgg la.
Waaw, bu wujj wa ñëwee tamit ba si biir kër gi, ñoom ñaar yi nga xamante ne nii ñoo bokk borom kër bi, muy ka fekk si ak ka nga xamante ne nii maanaam fa lañ ko fekk, ñu ci bari dañuy jàpp ne ay noon lañ.
Dëgg la.
Di defante yoo xamante ne nii maanaam yu ñaaw lay doon. Yooyu dama ko seetlu ci jigéen ñi. Looloo tax ma def ko ngir ki soññi leen ci daal, ñaax leen ci ñu xam ne wujje bokk di jaamu Yàlla la rek.
Alhamdulilah.
Waaw, dañ naan bokk wërsëg la, waaye bokk di jaamu Yàlla la. Te nit ki nga bokkal di jaamu Yàlla nag, yaakaar naa da ngeen war ànd rafetal ko, waaye dara luy ñaaw waru caa nekk.
Macha Allah.
Waaw, loolu moo tax ñu def.